Bàyyi leen di def lépp loo leen gis rek ngeen challenge ko. Wax joo leen gis rek mu tasaaroo, yéen tamit ngeen topp ci di ko partager, di ko challenge. Wax jooju mooy ban wax? Mooy wax bi kii di Ahmad Ba at-Tijaani te mu génne àdduna doon wax nan Yàllaa ngi sama kanam, moo ngi sama ndeyjoor, moo ngi sama càmmoñ, moo ngi sama ginnaaw, moo ngi sama suuf, moo ngi ci kaw. Loolu njuumte la, loolu njuumte la. Te ki ma gis mu partagé ko, du ma tudd turam, dama jàpp ne ku bëgg lu baax la moo tax. Te loolu noonu boo yeewul wala jàngoo, des fois mën nga jàpp ne lu baax la, fekk ne loolu daa am leneen lu laxasu ci ginnaaw. Dinañ ko décortiquer. Li ci laxasu mooy kooku dafa gëm ne Yàlla mi ngi fépp, te loolu jullit waru koo gëm. Jullit li mu war a gëm mooy Yàlla ma nga ca kaw asamaan, ca aras. Moo ko waxal boppam, moo ne arrahmaanu alal arshi stawa. Sa boroom muy arrahmaan, muy Yàlla boroom yërmande bi, nee na alal arshi stawa, ma nga yemoo ca aras. Te aras ñun ñëpp xam nañ ne ca kaw asamaan la nekk. Moo tax Yàlla di wax naan xalaqa sab'a samawaatin fi sittati ayaamin summa stawa alal arsh. Gisoo, moo sàkk juróom-ñaari asamaan, topp mu yemoo ca kaw aras. Kon jullit la nga war a gëm mooy Yàlla moom ma nga ca kaw, Yàlla ma nga ca kaw. Waaye nag xam-xamam moom moo nekk ak ñun ci fépp. Xam-xamam mi ngi ak ñun suñu ndeyjoor, mi ngi ak ñun suñu càmmoñ, mi ngi ak ñun suñu suuf, mi ngi ak ñun suñu kaw, mi ngi ak ñun ak fépp fu ñu mënti nekk. Moo xam ñu wéet wala ñu wétali ko, Yàlla mi ngi ànd ak ñun ci lan? Ci xam-xamam. Waaye jëmmam ju sell ju tedd ja ma nga ca kaw aras. Su fekkee ne da ngaa gëm ne Yàlla mi ngi fépp, kon da ngaa bëgg a wax ne Yàlla mi ngi ci duus yi. Xaasha lillah, Yàlla nekkul ci duus, Yàlla nekkul ci béréb yi am sobe yi, Yàlla ma nga ca kaw aras. Comme ni ma la ko waxee ci aaya alxuraan bu leer nañ. Yeneen aaya tegtale na ko ak yeneen wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li Yàlla di wax naan irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Yàlla mu ne yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf, ki nekk ca kaw yërëm leen. Ku nekk ci kaw mooy Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga ko, kon jaam ñi lay wax ne yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf, ka nekk ci kaw yërëm leen. Nekk noonu Yàlla subhanahu wa taala waxaat na ci beneen aaya ne a amintum man fi samawati wal ardi, a amintum man fi sama, moo ndax da ngeen am kóolute ki nekk ci kaw asamaan. Gisoo, kon Yàlla subhanahu wa taala ma nga ca kaw. Naka noonu yeneen ayaat yu baree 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 bare. Léeg-léeg nag dañuy ñëw yenn aaya yoo xamante ni tekkiwul loolu, ñu jël loolu comme lu mel ni Yàlla subhanahu wa taala li muy wax naan aynama tuwallu fa samma wajhullah, fépp foo leen nekk rek di ngeen fa gis jëmm Yàlla bi. Loolu noonu nekkul firin bu wér. Li wér moom mooy que ne Yàlla mi ngi ànd ak ñun, comme ni ma la ko waxee woon, ci xam-xamam. Beneen bi maaiya, ñaari façon maaiya moo am, mooy ànd ak Yàlla. Ànd ak Yàlla, Yàlla kenn du ànd ak moom ci jëmm, waaye ci xam-xamam, ci kàttanam, ci gis-gisam ngay ànd ak moom. Comme ni mu dalee woon yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, ba ko Firawna doon dàqi, ba mu ko doon dàqi lan la wax nitam yi? Dañ ne ko yaa Moussa inna la mudrakun, ñun de dinañ ñu jot. Moom Moussa la la tontu? Kalla, déedéet, inna ma'iya rabbi, maa ngi ànd ak sama borom, sa yahdiin, dina ma gindi, dina ma wax fu may jaar, dina ma teg ci yoon. Kon ma'iya boobu noonu, boobu ma'iya xaas la. Ma'iya xaas mooy Yàlla di ànd ak yow, di la dimbali. Bokkut ak maaya am bi nga xamante ne Yàlla moom mi ngi ak ñëpp ci xam-xamam, ci kàttanam, comme ni ma la ko waxee woon. Waaye bii def cee dolleeku mooy plus. Xam nga Yàlla mi ngi ànd ak ñëpp ci kàttanam ak ci di leen jox ñuy wërsëg, lekk, naan ak yu demee noonu, di leen dimbali, di leen yërëm, di leen yiir, di leen aar. Waaye bee nag daf ko ko jagleelaat, mu nekk maaya xaas. Moo tax mu ne maa ngi ànd ak Yàlla, dina ma dimbali. Comme Yàlla ni mu koy waxee, in tansurullaha yansurukum, soo leen ma dimbalee ma dimbali leen. Gisoo kon yonent Yàlla Muusa foofu noonu maaya xaas la doon wax foofu noonu. Kon ñu bàyyi xel ci pas-pas bu bon boobu noonu, jàpp ne Yàlla mi ngi fépp. Yàlla nekkul fépp, Yàlla ma nga ca kaw aras. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn jour wax na benn jaam ne ko ayna Allah? Mu ne ko huwa fi sama, Yàlla ma ngi ca kaw asamaan. Sa doom bi gën a ndaw boo ko laajee ana Yàlla, danaa la Yàlla ngi ca kaw. Léegi nag da ngay dem ba nekk mag, sa fitra yàqu, mooy li la Yàlla mooñaale ci baax, nga xam ne Yàlla ma ngi ca kaw, nga yàq ko, dugg ci ay pas-pas yu bon, gëm yu bon, lu nekk luñ la wax nga ne mën naa am, donte sa conscience da ko rejeté. Mi ngi noonu ba nga dem ba chronique. Su ko defee nga mooy tax ngay loolooy tax ngay soog a gëm genre pas-pas yu bon yii nii, jàpp ne Yàllaa ngi fépp. Déedéet, xaasha lillah, Yàlla ma nga ca kaw aras, comme ni ma ko waxee, arrahmanu alal arshi stawa. So Yàlla ma nga ca kaw aras, waaye nag fépp foo leen nekk xam-xamam mi ngi leen peeg, comme ni mu ko waxee, wa axaata kulla shay'in ilma, mu ne sama xam-xam peeg naa lépp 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 ci sama xam-xam. Gis nga ko. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.